Yàlla bëggul kuy forcer. Boo ne sa àdduna dina dox force te yaa koy doxal, Yàlla seetaan la ak àddina ba xam wiiri wiiri ci moom ngay dellu si. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa amoon soxna yu bari. Benn bis mu ne dina dem ci soxna yépp, ku ci nekk jural ko góor Yàlla goo xam ne bu diine woote kenn du ko ca jiitu. Xalaat bu noobul la, waaye ba ca Yàlla santirul boppam daa seetaan Suleymaan. Moo tax téere yi nee nañu kenn ca ëmbuta la mu jur matul nit. Moo tax Yàlla waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo demee ba def sabab yi maye yépp, boo walaa door a soxla nga door a wéeru ci man, xam ne boo amee man la. Damay bañ nga def lii maye am yaakaar ne yaa may sa bopp. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Nee na nag jomb naa nit di wéeru ci man ma mbas ko mu daanu. Man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Waaw, da dine bañ a yàkkamte rek, ndax lu nekk dafa am temps. Qad jaala Allahu li kulli shay'in qadra.